Maam Cheikh Monde jaajëf.
Mim réew Bamba ko moom.
Jërëjëf Borom Touba.
Ko mooy kii ko moom.
Cheikh Ibra Monde jaajëf.
Mim réew Bamba ko moom.
Jërëjëf Borom Touba.
Bamba mooy kii ko moom.
Cheikh Ibra Monde jaajëf.
Mim réew Bamba ko moom.
Jërëjëf Borom Touba.
Bamba mooy kii ko moom.
Maam Cheikh Ibra jaajëf.
Mim réew Bamba ko moom.
Jërëjëf Borom Touba.
Bamba mooy kii ko moom.
Jërëjëf mbokk yi seetaan 28 Pro TV, ñu ngi am mbégte ànd ak yéen ci fii nga xam ne moom mooy Mbacke Bawol. Mbacke Bawol nag, fi nga xam ne fu lu tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul gane àdduna. Fii nag waa Mbacke ak waa Masalikul Jinaan di fondation Masalikul Jinaan bu Mbacke, ñoom nag at mu jot ñu ngi koy baaxoo di def rek di waajal 18 safar bi. Bés bu jot nag, at mu jot nag dañ leen di jagleel benn bés boo xam ne nii bés la boo xam ne dañ ci amal conférence, waxtaan ci dunduk jaar-jaar ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, waaye tamit di ko ci rendre hommage ak tamit benn marche boo xam ne ñu ko tàmbalee fële ca fi nga xam moom mooy entrée ca raay bu Mbàkke, daal di fas yéene jubali nag fi nga xam ne moom mooy jumaay Mbàkke xawar, kër Mamor Diarra Sam borom Sam, fa nga xam ne nii foofu la moom mooy kër magi mag. Ñu fekk fi nag waa fondation Masalikul Jinaan bu Mbàkke di ànd ak ñoom ci bés bi nga xam ne nii moom la nii nag waajal bés bi nag. Bés bi nag ñu ngi koy amale fii nag ci Mbàkke. Maa ngi nag ak le coordinateur ki nga xam ne nag moom mooy Serigne Saliou Bousso. Gis na nag waa Masalikul Jinaan, fondation Masalikul Jinaan, ñoom ñoo nekk nii di fas yéene nag njukkal ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul. Bi mooy su ma jumalee juróomeelu édition ñu koy amal fii ci Mbàkke Bawol, ànd ceeg Masalikul Jinaan. Dafa mel ne waa Mbàkke dañuy gën a may bés bi solo.
Waaw, dëgg la Serigne Sidi, jërëjëf, wax nga dëgg. Bi mooy cinquième édition biñ tàmbalee def mars bi ak léegi, ñu ciy lëkkaloo ak comité d'organisation bu Màggal ak Touba ci njiital Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khadir. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax at mu jot rek gis nañ ci mbooloo loo xamante ni wax dëgg Yàlla kawe na suñ njortu. Xam naa ne yow xam nga ci dara, ndax ñoo koy àndandoo at mu jot. Ba tax na kon di gën a sant Yàlla, di gërëm Serigne Touba, ndax woo askan wi, askan wi génn, waaye nag duñ ci lenn, lépp Serigne Touba la. Ba tax na daal nit ñi xam naa ne Serigne Touba la ñuy dund. La waaja wax rek, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëf sëñ Saliou Bousso mu xam ne bokk na ci coordination. Maa ngi ak Serigne Mourtada Bousso, moom mi nga xam ne nag moom moo yore liggéey bi yëpp fii nga xam ne donc moom la sëriñ bi. Bés bi gën nay am solo ci waa Mbàkke, ñu koy dundal at mu jot. Bii su ma jumalee moom mooy juróomeelu édition ñu koy amal. Ana nan ngeen jàngatee bés bi?
Ah, sant Yàlla bu baax a baax rek ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba. Ni ñu ko jàngatee mooy rek mbirum Serigne Touba mu nekk kanam la jëm, ndax ku fekkee doorte la fekke tey jii, xam nga ne Serigne Touba léppam kanam la jëm. Loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant Serigne Touba, waaye di ci sant waa Mbàkke yëpp tam nag, ndax saa yoo wootee ngir Serigne Touba, Mbàkke gépp danañ génnandoo, ñu àndandoo maase dox ngir njukkal Serigne Touba. Loolu nag moom Mbàkke gépp seen fierté la, ndax kuy màggal Sëñ Touba, kuy fàttaliku Sëñ Touba, Mbàkke moo ci raw, ndax fii la Sëñ Touba gane àddina, fii la njëkk a taggee Rasulullah, fii la njëkk a gàmmoo. Kon nag waa Mbàkke xam nañ kuy Sëñ Touba, fàttaliku nañ bu baax a baax kan mooy Sëñ Touba. Tey ji ku fi ñëw sa yaram dana daw, da nga xam ne Sëñ Touba képp moo fi nekk, da nga xam ne Sëñ Touba kenn la.
Dafa mel ne fi ñuy jeexalee bés bi fu am solo la, muy kër magi mag borom Saam.
Waaw, loolu tam lépp day delluwaat ci Sëñ Touba rek, ndax fi ñuy jeexale bés mooy kër Mamor Diarra. Mamor Diarra mook Seexul Xadim radiyallahu anhuma ñoo bokk ñaari waajur. Loolu nag buñ ko defee du hasard, ndax kuy liggéeyal Serigne Touba di ko tëjee ci kër Mamor Diarra, yaakaar naa liggéey bi suñu borom mën na ko nangu, incha Allahu taala.
Taalibe Sëñ Bamba, taalibe la ci kër gi, taalibe ci waa Mbàkke, mbokki waa Mbàkke la. Aliou Diouf, bés bi nekk yow yaay parrain édition ren bi, noo jàngatee bés bi?
Waaw, kontaan rek Sidi, vraiment ànd jeg mbégte bu rëy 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 rëy, ndax lii moom bés bu rëy rëy ci ak Sëñ Touba. Ma ci profité di sant Yàlla, sant Serigne Touba. Xamal ne daal waa Massalikul Jinaan moom vraiment sant naa leen bu baax a baax a baax, ndax mbiru Sëñ Touba ku ñu jël jox la ci ak cag la ci ab cër bu ndaw, xam ne laa bëggal texe àdduna, bëggal texe àllaaxira. Ma sant leen, may ñaan nag képp ku fi ñëw Yàlla may la texe àdduna ak texe àllaaxira.
Dafa mel ne lii nga doon xaar tam ci waa Mbàkke muy yu ni mel nii.
Waaw, dëgg la, mooy li ma wax rek, Mbàkke moom man bu dee sama jëm bopp maa leen desel, waaye ñoom masal nañoo ak man.
Yaa ngi ciy ñaan bu baax.
Maa ngi ñaan bu baax a baax, jàmm am Mbàkke, jàmm am Mbàkke, coono gi nekk Mbàkke nekk jàmm ak salaam.
Jërëjëf, mu nekk kon bés bu am solo. Kon dégg nga parrain bi Aliou Diouf, borom auto école Ndiouk Ndikel, moom moo nekk nag parrain édition ren bi lee. Ñu delloo ko rek lépp li nga xam ne moom mooy bés bi, moom te mu delloowaat ko Mbàkke, ndax lépp Mbàkke la. Kon rek daal ñu fas yéene jubali fa nga xam ne moom mooy kër Mamor Diarra Sam magi mag, Fa la ñuy jeexalee waxtaan bi, fa la ñuy jeexalee marche bi, ànd ceeg marche. Kon gis ngeen mbooloo mi ni nu mu gën a takkoo at mu jot, ñu ci ànd ak yéen ak 28 pro. Incha Allah rabbi, fas yéene dem nag ci nga moom mooy conférence ba. Jërë ngeen jëf.
Bamba mooy kii ko moom.
Maam Lamp Fall jaajëf.
Mi réew Bamba ko moom.
Jërëjëf Serigne Touba.
Réew mi Bamba mooy kii ko moom.
Képp ku ko waxul gore.
Mi réew Bamba ko moom.
Jërëjëf Serigne Touba.
Réew mi Bamba mooy kii ko moom.
Ahmadou Bamba jaajëf.